Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii Touba Bagdad, kër sëñ Xaadim Lo Gaydel, ñëwaat di leen digtalaat liggéey bu mag, liggéey bu tedd, mooy liggéey bi nga xamante ni saa bu màggal jubsee sëriñ bi di ko doxal, ànd ko mboolem mbokki taalibe. Ngeen gis ko nii sunu gannaaw, mooy nagu Sëriñ Touba la jëmee ki nga xamante ni moo fi nekkal sëñ Touba di Sëriñ Mountakha Mbacké. Ci liggéey bi nag sëriñ bi di ko taxaw boobaak léegi ay at, mu doon liggéey bu am solo, bu yéeme lool, mu ànd ko mbokki taalibe yëpp ci ak yaatoom, ci ak baaxam, waaye ci tawféex goo xamante ni tawféexale na ko mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom la ko sëñ Touba booleel. At mii nag ñun ñëpp gis nañ nanu ko nësëre woon daaw, ngir mu doon liggéey boo xamante ni liggéey bu fës la, liggéey bu jëm kanam la, liggéey bu yokk la. Soo xoolee liggéey bii nii ñu ko amalee tey ji, sëriñ bi teg ko fii di ko waajal ngir mu jëm Touba, ku ko xool xam ne liggéey bu yokk la, te loolee lépp taxawaayu sëriñ bi la ak njàmbaaram ak passeefam, mu jëmale ko saa su ne ci ki nga xamante ni moo fi nekkal sëñ Touba. Sëriñ bi nag moom mi ngi sant bu baax a baax, sant goo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Cant googee mu ngi ko jëmale ci ki nga xamante ni moo fi nekkal sëñ Touba di sëriñ Mountakha Mbacké, ci nangu goo xamante ni mi ngi koy nangul liggéeyam bi, waaye yaatu goo xamante ni yaatal na ko ci, te saa su nekk su koy jébbal liggéey bi sëriñ Mountakha fësal ak cantam, fësal ngërëmam, waaye fësal dëgg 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 yéene gi nga xamante ni moom la yéene ànd ak moom ci liggéey bi saa su nekk. Sëriñ bi loolu dolleeku waat ci moom, doonaat ak cant goo xamante ni saa su nekk da koy biral di wax ni tey jii sama diggante ak sëñ Touba sant naa ko goo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Cant googee it mooy li nga xamante ni mooy ak dundam, mooy ak nekkam, mooy saa su nekk nag li nga xam ne tey jii moom lay jàngalee. Boo gisee it liggéey bi saa boo xamante ni jël nañ ko jébbal ko xalif général ba bu yàggul, kàddu cant yëm cay toftalit des kàddu yoo xamante ni ku ko dégg soññ na ku ne, muy sëñ Xaadim Lo mii day Pastef gi ci moom xam nañ ko bu baax a baax. Te boo xoolee liggéey bi xam ne tey jii Pastefam weesu na lii. Kon loolee di kàddu yoo xamante ni ay kàddu ngërëm la, sëñ Muntaxa di ko yëkkati di ko seedeel ci mbooleem kanam àdduna bépp ñu di ko dégg, ngir taxawaayu Pastefam ak liggéey boo xamante ni tey jii jël na ko ànd koog njaboot gi di ko doxal, rawatina liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu nag yi nga xamante ni moom lañ gis tey jii fii ci Touba Bagdad. Sëriñ bi nag ci toogaayam liggéey bi doon liggéey boo xamante ni wax na ni tey jii jël na ko ànd koog njaboot gi yëpp, waaye yéene waale ci mbooleem lislam bi, ci dugal leen ci liggéey bii nga xamante ni wax na ni ak cant la rek jëmale ci Sëriñ Touba, ci woote bi nga xamante ni woote na ko ci bisam bu tedd bii nga xam ni ba mu toogee di wax ni képp koo xamante ni sama mbég sa mbég nga, su bis bii accès na nga ñëw nga sant le ma Yàlla. Kon sëriñ bi wax na ni jëf ji jël na ko ànd koog mbokki taalibe yi, waaye yéene waale ci mbooleem lislam bi, jël ko dugalaat ko tey ji cant googee nga xamante ni ñun ñëpp moom la ñu amal ki nga xamante ni tey ji mooy ci Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Sëriñ Xaadim Lo nag ku ko xam xam ni dundam, dalam, nekkam lépp tey jii da koo jël jëmale Sëriñ Touba. Ca nam ko waxee ca olofal ba wax ni kat kii nga xamante ni tey jii mooy sama xarit, mooy sama soppe, mooy sama wasila, waaye tey jii mooy sama xéewal, kooku moo sama farata, mooy sama naafila, waaye tamit dafa wëlbatikuwaat doonaat koo xamante ni mooy sama yoon wu jub xocc. Kon nee na moom foofee rek rek la nekk, mooy fi nga xamante ni tey jii fa la ànd ak taalibe yi nekk fa, taalibe bu ci nekk it xam ni sëriñ bi foofee la ne, yow nga wéy ànd ceeg moom ci liggéey bii ni nga xamante ni noonu la ko wootee boobaak léegi. Sëriñ bi wëlbatikuwaat nag di fësal ak cant, cant goo xamante ni mi ngi koy jëmale ci mbooleem mbokki taalibe, ci seen taxawaay, ci seen pas-pas, ci seen passeef. Nee na liggéey bii de yëg na ni mbokki taalibe yëpp ku ci nekk def nga loo man ak loo mënul ba moom mu yëg ko, te loolee it fii ba bitim réew nee na ñun ñëpp ñoo commencé di def. Loolu nag la muy fàttali mooy moom rek li nga xam ne tey jii moom la jàngal ay taalibeem, mooy liggéey bu jeex mu ñaan beneen, nekkul ci lenn lu dul liggéey Serigne Touba. Liggéey bii nag li muy rëy rëy rëy, sëriñ bi moom saa su nekk li muy jàngale mooy dañ koy jëlaat rek def ko ab laxasaay, jubluwaat liggéey yi nga xamante ni moo nekk sunu kanam. Nam ko waxee sa bayit ba rek, am ndongo lay doon ba saa suy mat ma sax ci jëfal ki moom Serigne Touba te soññee ci sax ci dëggal. Loolu nag boo ko xoolee dëgg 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 mooy dunduk sëñ Xaadim Lo Gaydel. Kon ñun mbokki taalibe yi defuñu lu dul wëlbatikuwaat di santaat sëriñ bi, di ko gërëmaat ci taxawaayam, ci pas-pasam, ci pastéefam ak ci ànd gi nga xamante ni mi ngi koy ànd ak ñun saa su nekk ci duñu yaatal.
Ci dunu tette, ci duñu wan li nga xamante ni tey ji mooy dëgg-dëgg liggéey Serigne Touba ak liggéey bii nga xamante ni Serigne Mountakha boo xoolee ci kàddu yi muy yëkkati, liggéey bu mu nangu la. Serigne bi jël ñu dugal ñu ci liggéey bii, kon ñun amuñu fayam. Kon fu mbokki taalibe mën a féete, cant googee ñeel na tey jii ñu koy yëkkati di ko biral di ko sant Serigne bi. Waaye ñu xam bu baax a baax Serigne bi moom fi mu nekkee te koy woote te koy soññe moo leen mbokki taalibe, muy ñun ñëpp ñu bokkaat fabu waajaat yeesalaat yitte yi te xam ni lii moom laxasaay képp la goo xamante ni dañ koy wëlbatiku takkaat ko nekkaat ci liggéey bi ngir jëmi Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Khadim Lo Gaydel.
Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziyaare, di balu ñëpp ak te di leen ko baal, di ñaanal Serigne Khadim Lo suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Mu mel ni tey ku ne gis na ni ñu ngi waat fii ci pàkk bii di Touba Baxdaat, ñu dikkaat it ngir liggéey bu màgg bu rëy bii nga xamante ni Yàlla def na ko at mu jot ñu koy ànd ak sëriñ bi muy Serigne Khadim Lo Gaydel. Liggéey bi nag doon liggéey boo xamante ni ku ne xam ne ni rëy na te màgg na. La ko waral mooy nangu gi nga xamante ni Serigne Touba nangul nag ko. Kon loolu defe naa ni lu rëy la. Ba ca toppit sëriñ bi doon koo xam ni wax dëgg Yàlla ku ne xam na ni digganteem ak taalibe yi saa su nekk deñul ci di leen yéene jëf ji nga xamante ni mooy jëf saa su nekk di jóg di jëm ci Serigne Touba. Loolu moo waral du liggéey bu màgg bi ëgsee mu yëkkati ko ànd ko ak mbokki taalibe yi, ànd kook section yi, ànd kook daara yi, ànd kook lépp loo xam ni kuréel la ci biir kër gi nekk ci biir réew mi ak kuréel yi nga xamante ni ñoo nekk ci bitim réew. Liggéey bi nag niñ koy waxee saa su nekk rek, at mu jot saa yoo dikkee di nga gis ne ak yokk am na ci. Loolu it nag la ko waral mooy roy gu ñuy roy ci jëfi sëriñ bi, ndax ku ne xam na ni moom ay jëfam saa yoo ko lëñ bëtee rek jëf la joo xamante ni saa su nekk mu ngi jëm ci kanam, waaye du dellu ginnaaw mukk. Loolu nag moo sabab saa yu ngeen dikkee ngeen gis gétt gi na mu tàmbalee woon ak ni mu toll ci jamono yii ñu toll. Loolu nag liggéey bi ku ne xam na ni dafa làmbu ci ñaar. Ñaar yi mooy lan? Mooy saayir ak baatin. Saayir si mooy lan? Mooy liggéey bi ànd gi nga xam ni sëriñ bi ànd na ko ak ñun mbokki taalibe yi. Waaye baatin bi mooy nangu gi nga xam ni Sëriñ Touba nangul nag ko, muy liggéey bu rëy. Te ku ne yàgg naa dégg ci kàddu yi sëñ Muntaxa muy wax ni du ngeen demee wax leen ni sëriñ bi nangul naa ko liggéeyam bii mu nga xam ne mi ngi koy liggéey. Loolu nag doon jëf ju rëy. Ñu ciy woo nag mbokki taalibe yi di wax ni saa su nekk saa yu ñu jógee ci ab liggéey nañu xam ni sëriñ bi moom amul noppalu. Kuy ànd ak moom da ngay jekk saa su nekk te xam ni moom du noppalu, at mi yëpp da koy liggéey. Lii day jëf yi gën a day liggéey yi gën a fës. Waaye bari na ci at mi ay liggéey yoo xamante ni sëriñ bi mi ngi koy def, lii mu koy ànd ak ñun, lii mu doon ay jëfi boppam joo xam ni saa yu ko jëfee pare dañu ciy yéene. Te defe naa ni loolu moo ëpp ci li muy def. Waaye liggéey yu rëy yi nga xamante ni nag moom la ñuy fesal, loolu maa ngi ciy woowaat mbokki taalibe yi ñu gën cee passeefuwaat, gën cee laxasaayuwaat, te xam ni saa su kàddu yi ngërëm jubee rek jëm ci mbokki taalibe yi, kàddu yooyu laxasaay la war a doon. Kon nag ñu ngi ciy woowaat mbokki taalibe yi ñu gën a pëseefuwaat, jëf juñ ci jëf ren rek nañ ko bàyyi ginnaaw te jublu li nga xamante ni moom lañ jëm déwén. Ku ne xam na ni liggéey bii nga xam ni sotti na nii ba ñu war a dem jébbali ko sëñ Touba, loolu waxatuñuy waxam, la ñuy wax kay mooy fi ñu jëm mooy déwén. Ana naka la ñuy organiser woo, ana naka la ñuy liggéey ak ana fan la ñu jëm. Kon nag loolu mooy li mat a xam. Sëriñ bi nag ku ànd ak moom da ngaa war a doon ku jekk, ku jekk, ndax moom li muy woote ci liggéeyub Sëriñ Touba doo dee teg, du dee am xel ngay teg, am xel mënu ko nangu. Da nga naan xel mënu ko nangu, ndax saa su nekk mi ngi jóg di jëm ci sëñ Touba, di ci jëm liggéey yu rëy yoo xamante ni loolu am xel mënu ko doxal. Kon nag loolu pëseef dong la ciy woote. Kon nag ñi ngi gën a woowaat mbokki taalibe yi ci ñu gën a pëseefuwaat, gën a soññiwaat, gën a takkaat seeni laxasaay, te xam ni lii ak tàmbali la. Li muy war faral di wax saa su nekk nee na ab liggéeyam du doon ab nen la, nañu xam ni nen bi fettagul, du doon lu ëmb cib nen la, nañu xam ni lu fettagul la. Kon lii li ñu gis ci kaw la rek mu doon lu tàmbali, waaye la ca kanam moo gën a rëy lii fuuf. Kon nag ñu ngi ciy soññaat ñëpp, di leen ci woowaat, di ci santaat nag mbokki taalibe yi ni ko sëriñ bi waxee ci taxawu gi nga xamante ni moom lañ ko taxawu. Waaye lii nag day ndimbal ci ñun, ndax lii dañoo jomb. Ñun dañuy wax saa su nekk ni liggéey bii dañoo jomb, ndax dañoo nekk ak suñuy moroom, ñu doon ay taalibe ñun, waaye yëkkati liggéey bu rëy tol nii di ko jëfe ci Sëriñ Touba, loolu yombul nga koy gis ci jamono jii ñu toll. Ndax saa su nekk rek yaa ngi dégg nit ñaa ngi jàmbat mettiwaayu jamono ak tolluwaayu jamono, waaye sëriñ bi moom musuñoo woo ci ñu xalaat jëme ci wet googu.
Saa su nekk rek nañ xool nan la ñu mën a gën a laxasaayoo, nan la ñu gën a mën a pësteefoo ngir mën a am ci xéwal yi nga xamante ni saa su nekk moom la sëriñ bi di ñu tuur. Kon nag ñu ngi ciy santaat bu baax, di gërëmaat ñëpp, di ko ñaanalaat suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Jërëjëf.